La metti.
Moom dama am lu ma métti parce que dama am ay doom te samay doom dañuy màgg ëllëg, te jigéen laa comme ñëpp. Yaa ngi dégg, sëy naa, tas naa, te ñi fi sëy tas bëri nañ, du man kese. Yaa ngi dégg, mais le fait que ñu naan moo tas sama sëy daf ma xaw a métti. Waaw, daf ma xaw a métti. Non, loolu amul. Li tas sama sëy mag sama diggante ak ex jëkkër, moom xam na, man xam naa. Peut-être Yàlla moo dogaloon lii. Ndax ku ma xam xam ne sëyal naa ko sëy bu rafet, muñal naa ko, moom xam na, man xam naa, duma toog fii di wax. Jaar nañ foo xam ne maag Bas métti na loolu. Ci benn néeg lañu commencé.
Ndeysaan, yaa ngi fàttaliku bi nga naan man lañ tàkk, xale yëpp di la challenge, bul jooy. Yaa fi defoon challenge boo xamante ne Sénégal ñëpp ñu ngi ko doon waxtaanee, mayal leen ma jaaru mouchoir, man lañ takk. Mu nekk challenge boo xamante ne donc macha Allah am ba tey day def actualité. Bul jooy ma chérie, day def actualité bu viral sur les réseaux sociaux. Man lañ takk, man maa toog. Loolu boo ko xalaatee rek yaakaar naa ni waroo jooy.
Billaay.
Tey juróom nga ko ñaari doom yu góor. Ba mu doon wax kan mooy Bass, lan ngay wax Sénégal?
Bas nit ku baax la parce que dafa bàyyi ñu bari takkoon ma dit ma bàyyi ñu bari sëyal ko. Sëy nañu, ànd nañu, dund nañu lu nekk, mu métti ak mu nag ak mu neex, nekk nañ ko ci bànneex ak ci nakar. Parce que lu tax ma gënoon ko jàpp, bi sama yaay deewee daf ma taxaw. Ci côté tamit bi may takk dégg na lu ne, teewul dafa ñëw takk ma, wan ma ni man la bëgg. Kon Bas àdduna du neex ba ma yàq ko, te man it man xam naa ne àdduna du neex ba mu waxal ma lu bon, même sunu tasee kooku sama nit la, sama góor la.
Yaa ngi wax lu am solo, ci benn néeg ngeen nekkoon. Mos naa gis benn vidéo moom mu nekk si benn appartement, xarit yi nekk fii ñëpp naan Jaara seede bi lenn la, demul dikkul, day togg di joxe.
Parce que loolu ma waroon, parce que ku ma xamoon avant xam ne Jaara xam nga ku sob laa woon. Mais Bas dafa changé lu bari ci man. Da doon nekk ak man di ma yedd, di ma conseiller, ba Yàlla def mu takk ma, mu nekk sama wet. Yaa ngi dégg, nekk sama wet nag di ma xamal àddina, ma xamal lu bari. Ku ne xam na ni dama tuub nekk jullit.
Macha Allah.
Ci Bas laa gën a xamee sax lu bari. Moom it ku ñàkk dafa teel a ñàkk yaayam. Mu comprendre tamit bi sama yaay gaañee, mu teel ma xamal ne moom it amul yaay, amul papa, que àdduna nii la. Yaa ngi dégg, mais comme li ma la wax rek, Yàlla dogal tas. Mais teewul àdduna du nekk ba mu nekk sama noonu. Peut-être lu waroon am la sama diggante ak moom. Mais teewul dara du ci ñaaw ndax ñoo ngi déggante. Su ma defee lu ma warul def wala su déggee dara, dina yëkkati téléphone am woo ma, parce que maa jur ay doomam yu góor.
Dëgg la.
Kon ku Bas su nekkoon nit ku bon du def loolu.
Jaara, su ma déggee ni ngay waxee, mu mel ni ba léegi rek li ñuy wax mbëggeel moom amaana fu mu xas ba nekk rek, du ma ne du fa jug waaye du gaaw. Daa mel ne am na as cofeel bu des sa diggante Bass.
Non, c'est que danga ma wax moo tax ma wax la Bas ni mu mel. C'est pas question de mbëggeel. Dama seede ni mu mel. Te koo jural ay doom bañoo ko.
Dëgg la.
Dafa am fu ma jaar ak moom. Mu metti loolu. Loolu kese la.
Am na sax ñu doon wax naan Jaara da doon faral di sonn parce que xale yu jigéen yi topp Bass. Bass, comme ni nga ko waxee sànq, macha Allah, mu nekk xale boo xamante ne mën na li muy def, ñi ko topp bari nañ. Da nga doon sonn ci ñi nga xamante ne dañoo bëggoon Bass lool, waaye comme li nga wax, yow lañ takk.
Ah mais loolu du ci ñàkk. Bas su doxaanul sax xale yi doxaan ko. Xale la. Non, sonn ma. Mais dëgg la, dinaa fiir parce que sama jëkkër xale la, te xam nga dafa mën li muy def. Si daan nañu am ay petits problèmes comme couple yëpp. Ndax ñaari nit moom suñuy ànd, faw ñuy waxante dëgg te coow mënu ci ñàkk. Mais c'était pas question que jigéen moo tax sama sëy wala dara. Xale yi ba su doxaanul sax xale jigéen ñi doxaan ko parce que dafa mën solu. Comme les mères, parce que dafa coofe. Te xale la, mais c'est normal xale jigéen topp ko waaw.
Ma reetaan loolu tuuti, boo gisee clip bi, c'est pas les marabouts, c'est Dieu, loo ciy wax?
Mais damay kontaan parce que avancement am rek laa bëgg, mooy bàyyi Bébé Diagne ak Matar. Kooku su waxee ne c'est pas les marabouts, c'est Dieu, dama ko koy nangul parce que yaayam da koo ñaanal.
Tey heure bu génnee Sénégal ñëpp kontaan. Bass Thioung ci ambiance, Bass Thioung ci musique, tey lan nga koy ñaanal loo xam ne day jóge sa xol dem ci xolam?
Bas maa ngi koy ñaanal lu mu koy njëkk a ñaanal, gudd fan ak wér. Comme li ma la wax, mooy samay baayu doom. Gudd fan ak wér laa koy gën a ñaanal. Avancement ci ak yokkute ci milieu bi mu nekk, ndax milieu bi ñu nekk dafa graaw, dañu soxor. Maa ngi koy ñaan yàlla na ko Yàlla sàng sutura. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci lépp lu muy def.
Waaw, c'est mon frère Bass.
Alors Diarra, balaa avant ñuy terminer, donc polémique amoon na. Yaa ngi wax sànq ni ñu bari xamuñu woon ne tas nga. Man dama ko doon dégg ci ay rumeur, mais man à chaque fois du ma bëgg di xuus ci vie privée nit ki. Mais bu ñu gisee Ahmed Cissé live, amaana ñu bari ci Ahmed Cissé lañ xamee ne Diarra tas na.
Waaye man Ahmed Cissé xaw ma ko. Mën naa ne Je le connais à travers TikTok.
Xamoo ko?
Waaw, bi mu waxee noonu sax lañ ma yónnee vidéo, mu ne ma Ahmed Cissé nee na Momo Dieng, Diarra Vaz tas na, Momo Dieng ma tas sëyam. J'étais choquée parce que dama ne non, li ñuy wax nii amul. C'est vrai que Momo xam naa ko avant Bass et tout, mais tasul sama sëy. Li tas sama sëy maag sama ex jëkkër, moom xam na, man xam naa. C'est des petits détails, mais du affaire góor tamit, du affaire jigéen ci côté am. Damay leeral.
Du fiiraange.
Waaw, du fiiraange si côté am, defuma dara. Deful affaire parce que du doxul ci ñàkk fayda. Du affaire jigéen, du affaire góor tamit ci sama côté. Peut-être loolu maag moom la mu am réeroo am ci loolu indi peut-être divorce bi. Mais Ahmed Cissé ba mu waxee, dama ne peut-être moom dafa xamul rek, peut-être dañ ko wax rek. Yaa ngi dégg, soo gisee nag ma, parce que bi Ahmed Cissé génnee wax, man musuma wax. Dama def toogoon sama tama ko, mais le fait que ma dem baali ñu commencé waat di ci waxaat, moo tax ma génn leeral pour ñu arrêter.
Xam nga ñu ne Diarra tas na, Momo Dieng moo ko tas, moo tas sëyam. Ahmed Cissé wax ko, Diarra demaat soirée Momo Dieng, day am benn coïncidence.
Mais soo gisee ma dem soirée bi, man dama jàpp ni ñoom li ñuy wax amul, ndax su amoon defe naa ñàkkuma fayda ba ñu ne kooku moo tax sama sëy, ma xëyaat dem. Kon man li ñu sénégalais di wax dafay mel ni man safuma. Mais pour wan sénégalais que ñoom li ñuy wax amul, que moom moo tasul sama sëy, dama sekk ak moom jaam, mu nekk sama frère, mu nekk sama wëllëre. Ba may ñëw soirée am sax, borom soirée bi yëgul ni ñëw naa soirée bi. Kon kooku sekkuma ak moom loo xam ne tey jii xam nga war na mën a tas sama sëy. Comme li ma la wax, moom moo ëppalewul dara Bass. Excusez-moi, moom moo ëppalewul dara Bass ba mu mën a war a tas sama sëy, voilà.
Ahmed Cissé, ndax amul ñoo xam ne dañ ko jox bile dossier na ko waxal ki nga xam ne moo di Diarra ak ba sëyatuñu?
Mën na am, parce que sénégalais yi dañu soxor te dañu mën a lijjanti vie privée jàmbur. Mais man lu ma wax ci Ahmed Cissé, vraiment tooñ ko, parce que xaw ma ko, musuma sekk ak moom yenn kàddu yi. Peut-être que dañ ko wax rek mu wax, waaw.
Bi nga ko seetaanee, sa xel demul ci dara, sa xel
Non, métti na mu tuuti parce que le fait que ñu dugal ma ci coow Momo, parce que man sama yoon nekku si. Sama yoon nekku si. Boobu man maa ngi woon ak samay problème yu ma doy sëkk ak sama ex jëkkër, après ñu tudd ma ci yeneen coow si, dina am lu ma métti, waaw.
Lan moo tax Diarra, bi nga divorcé ba léegi nga lëlu? Métit la am lu la metti, nga réer loo xaarul woon, plus de 6 ans de mariage, xëy un bon jour divorce am, daf la traumatisé woon?
C'était pas traumatisé. Su ma nee aw ma lu ma métti, waxuma dëgg, ndax ki nit koo nekkal 6 ans ngeen nekk, am ñaari doom yu góor. Du ma ne ñaari doom yu góor sax, parce que avant Matar amoon naa bébé bu dellu, mu ngi Yoff, ñu bëri xamuñu ko. Waaw, ëmboon naa 7 mois bu dellu.
Oh.
Mu ngi fi Yoff, doom bu góor ay doom bu góor rek la am ak Bass avant Matar. Donc lu ñu duñ fi ñu jaar dafa bëri. Si benn côté sëy rek laa xamoon, dama dem ba sëy laa xamoon, ku ma fekk maa ngi togg, maa ngi yàq, lu bëri xamatuma ko woon. Taxa génn bi dama dem ba yooyu nekkatuloon sama bopp. Moo tax il fallait que ma toog benn moment, toog xam lu ma bëgg. Te dama may doom, comme li ma la wax, lu bëri dama ko waroon xoolaat. Te Sénégal dañu tàmm nit ku tas, ñu commencé di ko dëkkal fu mu dëkkul. Donc il fallait que ma toog benn moment, toog xam bu baax li may def, loolu kese la. Mais tamit nit laa, dangay toog bëgg génn ànd ak say xarit, soulagé, looloo taxoon ma génn.
Diarra, nañ génn nga féexal sa xol.
Waaw, mi
Nga génn, polémique am.
Ay waay, naa toog, dafa mel ni toog moo ma jig baa ma toog.
Mais léegi da ngay dem lëluwaat.
Non, c'est pas question que damay lëluwaat, mais dinaa gën a xoolaat bu baax li may def. Comme sénégalais yi ñoom, xam nga, duñu dañuy gis rek di juger nit te duñu xam nit ki lu mu traversé, nit ki lu mu dund. Waaw, ci affaire solo bi nag, solo ma lu vulgaire, juste que kooku ginnaaw la ma jëlee. Doo nuyu la, xam naa soutien bi looloo tax mu feeñ. Loolu kese la, te bi xaw ma sax ku ma fa tax.
Alors nga divorcé, woykat bi nga demoon ci soirée aussi tamit mu divorcé, coïncidence am, Ahmed Cissé jël dossier yi teg ko ci table bi. Polémique encore.
Non, man defe naa man tas naa lu yàgg, moom kooku tas. Non, man tas naa lu yàgg sax, Cheikh Ahmed Cissé soogee génn.
Yéen a bokk benn at bi?
Non, waaw, mais ñoo bokk benn at, mais man tas naa plus de 3 mois, kooku soogee génn. Mais sama tas la ñu bëri xamul. Parce que sama jëkkër du toog moom. Man ni ma xamee Bass, sama ex jëkkër, du toog ba ne tas naa, parce que moom soo koy laaj ci diw sax, permettre la ngay wax.
Du la may kanam.
Te man it ku ma woo naan ma Bass, permettre ma la nga may laaj wala di wax ci moom.
Moo tax ñu bëri ñoom xamuñu woon tas nañ, mais Sekk nañ jàmm. Te soo ma fekkoon ak moom ci mbedd bi, dañuy taxaw, dañuy waxtaan. Yaa ngi dégg, duñu xam sax ni tas na. Moo tax ñu bëri xamuñu woon ni tas na.